Ngoog Thierno Diop, ban jàngat kay def ci réforme yi nga xam ne nguur gi nii la ko bëgg a tëralee?
Waaw, xam nga dañ naan ku ndóbin yàgg rey sa maam, boo gisee lu ñuul da ngay daw. Loolu la ñuy wax. Xam nga tey nguur gi dañoo am problème bu koppar. Léegi leer na, parce que ñu ngi naan ñu plan de redressement, plan de redressement, ba tey doo xam sax fan la ñuy jëlee koppar bu ñu def dëgg-dëgg. Comme noonu la demee nag, Bambey, ah, dañ ko fi daan gis bi ñu toll ci situation financière bu mel nii ci nguur Abdou Diouf, te bii sax moo gën a tar boobu. Ah, il faut ñu wax ko. Xaalis bi nga xamante ne état bi da ko doon def ci njàng mi, daf ko wàññi baax a baax, Mame Mbaye. La moo andi année blanche 88 ak année invalidée bu 1994, da nga ko fàtte. C'est parce que contre coup li nga xamante ne moo di plan de redressement boobu ñoom Abdou Diouf defoon la, li tam plan de redressement kese la, Mame Mbaye. Léegi nag am na loo xam ne kay noonoo ko def bu koy wax di ko junj déjà avec ministre Abdourahmane Diouf. Yenn saa yi toujours da ngay gis dañuy wax affaire bourse yi, waaw, war nañ ko xoolaat, bourse yi war nañ ko xoolaat. Mais barki démb lu ñaan naar bu ndaw lu mu la wax rek ci xayma ba la ko déggee. Amul benn femme député boo xam ne bii nii mi ngi évoqué loolu noonu. Pour ñu supprimer, ñu jëlee fii li nga xamante ni moo di bourse étudiants yi. Léegi nag bon, ak lii ñu def nii déjà, on les surveille, on va juger sur pièce, on attend de voir. Mais tout est que daal pour man bourse yi, damay dégg seen théorie yi ñuy développé, xam nga buñ ko yokkul waruñ ko wàññi. Xamul tax Sénégal boo xoolee lépp cher, Mame Mbaye, te li tax lépp cher, pendant ce temps politiciens yi jël xaalis bi dëkk bi di foye, di def ay dépenses de prestige, yor ay agences budgétivores et cetera. Moo tax daal bon, de toute façon on les attend, comme ñi ngi joxe def ay engagement, on attend de juger pour juger sur pièce.
Très bien, ñu waxtaanee ba tey ci wàllum njàng mi ak yenn ci ay élèves yu nga xam ne xel xalaatul ñuy bokk yenn ci ay évaluation yu ñu war a amal ci premier semestre bi, ndax la ko waral moo di jànguñu lu ko jar, ndax grève yi bari woon na lool ci jàngalekat yi. Comportement boobee nag, bu fekkee taxaw nañu si fës ne taxawee noone, ministère bi ñu dénk wàllum njàng mi mu ngi koy njàngam suufe mi en tout cas mu ngi leen ci dànxaafu jaarale ko ci directeur bu formation de la communication ba. Mu ngi leen di fàttali ni kon bépp ndongo bu bañ ne doo bokk ci ay évaluation bi, boo nga xam ne mënees nañu la teg ay daan. Daouda Gueye dinañ xamal ne it ñàkkum note en tout cas ci évaluation yenn yi warees naa mën a tax ba ëllëg boo bëggee def ay démarches ci wàllum orientation bi, en tout cas dana la jafe lool nag. Ñu xuus si xibaar yi, Mamadou Fofana waxtaanee l'accident yu sakkan yi ñu ne meeku ci tali bi. Juróom benn ci ay mesures en tout cas jël nañu ko ci yenn xeetu oto yi ñoowee minicar 12 places, 19 places, ñu gën leen a xam ci Cheikhou Sarifou, ndax accident yi ñuy sooke bari na lool fan yi. Ministère bi ñu dénk wàllu dem beex dikk bi ci jaww jeex ci suuf si, ab ndaje la ñu woote. Juróom benn ci ay mesures yooyee en tout cas bokk na ci, nee nañ bi ñu xaymaa oto Cheikhou Sarifou yooyu toll nañ ci 6,000 yu topp sax 880. Nee nañ yooyu yëpp nag la ñu bëgg ñu ñëw fii ci Dakar defaat benn visite technique boo xam ne nii en tout cas xël ya ñuy daw dañu koy wàññi. Loolee bokk na ci mesure yi ñu jël. Ñu ànd ci Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Mansour Ndiaye ñu fa teewaloon.
Accident yu métti yi ñu nemmeeku ci tali bi, ay nit di ci ñàkk seeni bakken. Auto transport yi di 12 places ak 19 places yi ñu gën koo xamee nag ci Cheikhou Charifou, moom lañ ca joxoñ baaraam. Gannaaw ba mu diisoo ak acteurs yi, jëwriñ bi ñu dénk wàllu transport terrestre ak aérien fesal juróom benni dogal yu jàppandi.
Oto yi nga xam ne moom moo gën a bokk ci li nga xam ne tey mooy accident yi, ñu bëri di ko tuddee Cheikhou Charifou, jàpp naa rappelé naa oto yooyu yépp pour ñu ñëwaat pour un contrôle renforcé à travers une visite technique spécifique. Wala yokk place méngoo na ak li nga xam ne constructeur moom la def. Yi ko yu méngoowul nag, ñu obligé ko mu reprendre, defarwaat balaa mu mën a tegu ci tali bi.
Dogal yu ni mel daal di tegu ci lu toll ci 6,886 ci ay oto. Chauffeur yi nag ñoom daal di ci ànd.
Ñu réduire li nga xamante ni bi moom mooy vitesse yi nga xamante moom la oto yi di daw. Bokk na ci tamit ñu fexe ba oto yi nga xam ne ñooy yebee fu leen neex, ñu dugal leen ci gare routière yi, ñuy déparé ci gare routière yi.
Xaarandi jëfe 25 recommandation yi tukkee woon ci assise di lël yu mag yi ci wàllu ko transport bi le. Juróom benni dogal yi nag dañ koy daal di appliqué niki ci 2 weer yi nga xam ne moom la ñu dëgmal.
Mu ngoog l'accident yu bari, Mamadou Fofana, jël nañu ay mesures de ci Cheikhou Charifou yi.
Oui, njëriñ bi moom mooy mu am suivi. Bu fekkee ne dañuy jël mesure pour jël mesure, am na mesure yu fi existé woon ba léegi nii apparemment non seulement on a buté sur li nga xam ne mooy l'application, mais beneen bi même suivi bi war bi amu ci. Encore jëlaat nañu ay mesures, li ci am solo moom mooy suivi bi ciy topp. Effectivement, il a été constaté que Cheikhou Chérif yi, li ci ëpp liy def accident, oto Cheikhou Chérif yi la. Surtout li nga xam ne moom mooy axe Dakar Kaolack ak ci yeneen axes yi. Donc loolu noonu war na mën a tax véritablement ñu war a mën a taxaw pour que ñu xool ba xam oto boobu noonu kat, par rapport ak accident yi muy def, est-ce que véritablement mën na nekk auto de transport? Te boo xoolee sax ci origine ba ci boppam, gars yi dañ la naan moom mooy oto yi nga xam ne dañ ko doon jël di ko transporter ay médicaments ak ñoom seen loo kees googu la gars yi jël transformer ko pour en faire quand même auto de transport en commun. Donc te loolu véritablement, wax dëgg Yàlla, daroon nañu taxaw ci pour xool est-ce que oto boobu dañ ko autoriser mu daw wala duñ ko autoriser mu daw. Donc vivement peut-être ces mesures là ci nga xam te ne nii peut-être dina tax ñu gën a mën a wàññi l'accident yi. Beneen bi également moom mooy transporteurs yi, lan la ñuy xaar pour wàññi 10 dërëm ci si xaalisu transport Parce que boobu ba léegi askan wi ñu ngi ciy topp di kaas.
Nga sañ koo wax.
Lan moo xew bu essence bi wàññee ko? Mais évidemment dafa war a impacter sur le prix du transport. Pourquoi boobu ba léegi ñoom ñi nga xam ne ñoo yor wàllum transport, État du Sénégal mënu leen wax ne nañ dindi 10 dërëm ci li nga xam ne tegoon nañ ko section boobu? Benn sous section da doon am, amatul. Lan moo am section? 30 dërëm la ci loo xamante ne nii mun na bañ a nekk sax loo xam ne 1 kilomètre la, loolu da nga koy fay par force. Mais bu ñu wàññee carburant bi, la war moom mooy 10 dërëm yooyu ñu dindi ko ci te dimbali askan wi.
Ñu des sa Tëngéej, waxtaanee collectif yi nga xam ne seen bëgg-bëgg moo di ñu def benn autopont ca Layus. En tout cas rassemblement la ñu woote ne nag APIX moo leen ko digoon te ba fii France daal di xëddeen. Abdoulahat Diakhaté, président bu collectif ba, ñu teewlu ay kàddoom.
Taxawoon nañu fi 2019 jàmbat li nga xamante ne moom mooy jafe-jafe yi soxeekoo ci travaux train express régional bi. Taxawaat nañu fi itamit daaw nëgër ni daaw jàmbataat ko. Ren itamit ñu ngi nii taxawaat fi. Li muy firndeel mooy sunu détermination ak suñu engagement du dellu ginnaaw benn yoon, ndax xam gu ñu xam ne li population wu Tëngéej di jàmbat muy réalisation autopont Layus Tali Diop Bouki bii nekkatul une promesse, c'est devenu une urgence, une urgence vitale, parce que population yi nga xamante ne ñoom ñoo langoo wàllu wii, bépp xeetu jafe-jafe bu nit doomu aadama di jànkonteel ci jamono mu ngi koy dund ci wàllu dem ak dikk, ci wàllu dëkkuwaay bu xat, ci wàllu insécurité, ci wàllu koom-koom, waaye tamit ci wàllu nekkin gu rafet. Investissement yu structurant yi ñu def ci Cap des Biches, ñëpp xam nañu ne dans la stratégie gaz to power, État du Sénégal ci at bi ñu ne def na fa investissement wu 700 milliards. 40% de la capacité installée en électricité du Sénégal fii ci Cap des Biches lay jóge, 40%. Li muy firnde ne mooy Cap des Biches, ñaanuñu ko Yàlla, bu fa jéyee amee réew mi taxaw. Ba tax na investissement wu 10 milliards wala 15 milliards yi ñu war a def ci Layus pour dafa nekk farata, parce que li tax mu doon farata moom moo war a sécuriser les 700 milliards yi ñu investir en amont.
Ñu xuus si xibaar yi, waxtaanee waa ANCS di Alliance nationale des communautés pour la santé, dox ci wàllum sensibilisation ci ñi nga xam ne dafa am benn bët bu ñu leen di xoolee te ñu nekk ay nit yu vulnérable. En tout cas loolee dañu ko gis nag yenn saa ñu xoolee leen benn bët yi ba dootuñu si xàcc, en tout cas wala ñu leen di xasaax lu ñuy xeetoo wala ñu leen di daw. Loolee ci boppam waa ANCS fu mu nekk nii dañu taxaw temm ngir xeex ko ba noppi it di alerter. Comité de veille ak d'alerte la ñu fës ne taxawal. Su ko defee nag ñu mën a gën a dooleel ñooñee nga xam ne ay personnes vulnérables la. Démb la ñu woote ndaje mi foofu fii ci diwaanu Ndakaaru, ñu ànd ñing El Hadj Diène.
Responsable programme ci Alliance nationale des communautés pour la santé mu ngi ñuy biral lan mooy population clé.
Ñuy wax ci xeex doomu jàngoro Sida. Nag bu weesoo ñi nga xam ne dañuy dund ak feebar bi, mooy ñi nga xamante ne ay góor lañu mais dañuy sëy ak seen i moroomu góor, ak jigéen ñi nga xam ne ay génnkat lañ, ak ñi nga xamante dañuy jëfandikoo sineebar, ak ñi nga xamante dañu am ay waay laago.
Mamour di dellusi ci lan lañu war a joyan ngir nit ñooñu le mën a am pàcc mu wér te wóor.
Boo dem ci Sénégal am na pàcc, waaye lu tax nit ñi nanguwu ñoo buñ fa demee dañ leen di joxoñ. Loolu tax na ba ñenn ñi dañu tiit, dañu ragal a dem faju ji. Te 100 yoo ci jël, daanaka 50 yi ñu ngi dund ak doomu jàngoro Sida. Te tey ji loolu warul am ci Sénégal.
Mu ngi ñuy faram fàcceel lii di index stigma.
Nattukaay la pour xool ci biir askan wi naka ñi nga xam ne ñu ngi dund ak doomu jàngoro Sida, naka lañ leen di gisee ak naka lañ leen jàppee ci biir askan bi. Mooy maanaam képp ki nga xam ne tey ji yaa ngi jël say garab dem ba am charge virale indétectable.
Doo wàll doomu jàngoro sida.
Benn comité de veille moom la ñu yeesal.
Mooy fexe ba képp ku nga xamante ne nit nga war a bëgg a faju, nga mën a dem faju ci xol ak xel mu dal, te kenn du la beddi, kenn du la bundaxataal. Loolu kese moo ko tax a jóg.
Rapport bi dinañ ci sukkandiku ngir mën a def plaidoyer ngir paj mu wér te wóor ci képp ku ko yelloon ci askan wi.
Mu ngoog, muy comportement bi nga xam ne warees nañu ko xoolaat suñu diggante ak ñi nga xam ne ñoo amee jàngoro ji, Mamadou Fofana.
Wàllum stigmatisation ak ñoom seen nañuy wax, c'est vrai que tey jii nii feebar bi na mu meloon avant melatu ko, parce que wax dëgg Yàlla am na ay matukaay ak ay li nga xam ne moom mooy garab yu lay mën a dimbali pour nga mën a dund. Wax dëgg Yàlla, donc am nañ ci avancé yu am solo. Waaye man constat bi ma def mooy daanaka ba ma ganeseeg àdduna ak léegi daal ay mbirum sida laay dégg, paludisme, programme yoo xamante ne nii boobu ba léegi moom moo fi am. Mais léegi tamit il faut tamit mise à jour am au sein des partenaires, mais également au niveau du ministère de la Santé. Sénégal léegi la leen di rey mooy cancer.
Bari na de.
Sénégal la leen di rey mooy diabète gii ak tension gii. Sénégal la leen di rey mooy feebaru roño. Sénégal la leen di rey saawaay moom mooy mbirum insuffisance rénale. Kon donc yooyu jàpp naa ne dañ ci war a taxaw, mu am ay programme yu dëgër yoo xamante ne nii, mais partenaires yi nga xam ne ñooy jàppale État du Sénégal ak li nga xam ne dërëm ak ñetti dërëm yi nga xam ne Sénégalais yi moom la ñuy jënd ci ticket ci hôpitaux yi ñoom seen xaalis boobu ñuy dajale, ñu réinjecté ko vers la prise en charge wala la prévention justement de ces maladies. Parce que tamit kër goo dugg am na koo xam ne am na benn maladie chronique gu muy jooy, ka fay liggéey la mu yor lépp kooku la koy fajee saa waay, te bu moytuwul nit ka day faatu. Mais il faut ñu dimbali ñun tamit, mais mu am mise à jour par rapport ak ces maladies yi nga xam ne ñi ngi rey Sénégalais yi. Mbirum sida d'accord, mbirum paludisme d'accord, mbirum leneen ak leneen d'accord, mais ces programmes là, xaalis yooyu, wax dëgg Yàlla, la muy sakkan sakkan sakkan, war nañ réfléchir ci tey comment faire pour que sida dootul rey suñu soxna yi, surtout ay lan la tuddati, cancer warul rey suñu soxna yi, surtout ay yenn cancer yoo xamante ne nii mun nañ ko prévenir. Cancer du sein, mais loolu war nañ ko mën a prévenir. Mammographie war na mën a yomb ci suñuy soxna. Boo ko defee, leer na la da ngay toogaat peut-être un an wala 2 ans doo ko def. Ku jigéen ki war nga ko mën a laaj peut-être benn 2000, 3000 francs, mu mën a dem hôpital. Feebaru roño it noonu, li jëm ci wàllum diabète, mais ainsi de suite. Loolu moom mooy li nga xam ne moom moo xew léegi. Donc nañu gën a góorgóorlu ci xool prise en charge maladie.